Diobass, asalaamaaleykum. Man maa ngi tudd Serigne Takou Kandji wala docteur Serigne Takou Kandji, docteur la en agriculture agroécologie. Voilà, donc dañoo nekk fii rek ci diggu Notto Diobass bi, qui a été construit par le projet Barbafor. Donc effectivement, l'idée, c'était que ñuy retenir ndox mi rek. Waaw, donc boo xoolee am na yu bari yu mel nii le long de la vallée. Donc noonu la, gis nga ndox mi jàll nii, c'est un surplus. Ah, mais après bu loolu jàllee, xam nga, donc ndox mi day tag, day stagné wu beneen côté bi, ba nga xam ne non seulement dinañ ci war a mën a bay, ku bëgg a bay ci campagne bi, saison des pluies bi, mais normalement sax ndox mi war naa mën a toog quelques mois ba nga xam ni lu mel ni ay culture décrue wala hors saison dina ci mën a am. Mais tamit impact bi nga xamante ni peut-être moo ci moom lañ ci gën a wut, te muy nekk peut-être dans le long terme, mooy day recharger waat nappe yi. Waaw, ba nga xam ni daanaka day dem ba teen yi ci da nga koy gis léegi sax, teen yi ñu commencé recharger waat, ndox mi di ñëwaat. Te loolu lépp la boo xoolee daal, liñ ci yaakaar rek mooy day revitaliser la vallée du Diobass bi nga xam ne aussi qui fait partie des vallées fossiles. Voilà, xam nga boo xoolee ci année yële passé, il y avait un programme avec Abdou Diouf, un programme de revitalisation des vallées fossiles. Voilà, donc je crois que daal loolu mooy njëriñ bi. Voilà, dañ ñëwoon fii rek tamit, voilà, di doxantu, di xoolaale affaire bi en tant que technicien.
Léegi fii ci Diobass, amoon nañu vallée du Diobass. Lii bu ñëwaatee day mën naa suqaliwaat vallée Diobass, waaye en tant que agriculture, lan lay def ci agriculture yi nga xam ne ñoo nekk ci Diobass?
Waaw.
Ñu mën koo jëriñoo.
Waaw, xam nga Diobass, effectivement, y a la vallée, la vallée est toujours là. Léegi moom lay wax rek, vallée fossile wala vallée morte, ñu ko mën di wooyee. Dëgg la nag, xam nga ci année jusqu'à la fin des années 60. Ah, donc man bi may, je me rappelle bi may ñëw fii, j'avais presque 7 ans. Donc maa ngi fi ñëw ci fin année 70 yi. Ah, daanaka boobu y avait de l'eau, dafa bari woon ndox fii, xur wi lëndëm, macha Allah. Donc ñuy dem nag ba ci année sécheresse yi. Ah, donc début année 70 yi ba ci année 80 ba année 90 yi. Ba tax nag lu bari dee, garab yi dee, xam nga rek, nappe yi wàcc, tout ça. Ah, lu mel noonu bu amee ñaare, il faut nga def lu mel nii, parce que aussi Yàlla nature li muy def, mais tamit intervention bi dafa am njëriñ. Donc lu mel nii nag, ah, moom mooy indiwaat pour yu naat. Te bu naatee rek, ndox bu amee rek, xam nga ñun Sénégal problème bi ñu am mooy da ngay bëgg a bay ci 3 mois wala 4 mois, bëgg ci dund at, loolu day jafe. Mais tey ji boo amee ndox, nappe yi chargé waat, da ngay mën a bay nawet fi ne nii comme neex. Non seulement mi ngi taw ba nga cee bay, mën ngaa utiliser ndox mi irriguer, mais tamit bu nappe yi chargé woo, di nga mën di irriguer ci kon saison bi. Donc at mi yëpp da ngay mën a bay bu boobaa. Loolu boo amee rek, Diobass naat, Sénégal naat.
Looy dénk baykatu Diobass yi ci genre yu mel nii?
Waaw, baykat Diobass kay mooy, xam nga boo xoolee daanaka xaw nañoo bàyyi xur wi, ndax xur wi dafa dem ba ndox amul, te xam nga suufu xur dafa dëgër. Bu ndox amul rek du neex a liggéey. Mais comme ndox mi ngi amaat, naam ñi ngi bay sax ci joor gi, parce que joor gi ci la ñuy bay ay lu mel ni gerte ak yooyu. Commencé woon nañ sax def ay maraîchage ci joor gi, mais maraîchage moom bu fii amee ndox ci xur wi, ci xur wi gën. Ba nga xam daal dama laan leen daal, waaw, nañuy jël si waat ndànk rek. Ñi nga xam ne am nañ possibilité, am nañ suuf, bu dee ndox moo xam ne lu mel nii la, baax na. Bu dee ñu mën a investir aussi ci ay teen, wala même bu doon dañuy boole seen doole sax investir ci ay teen di ko bokk tamit baax na. Mais daal xur wi daal moom jàpp naa ni moom mooy pum, moom mooy daal nu ñu koy waxee, ah, loo xam daal moom moo war a dundal Diobass daal, moom mooy la vallée, mooy xur wi daal.
Jërëjëf, jërëjëf.